Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax, di am naxar ak tiis rek xanaa, encore une fois, comme d'habitude rek, ci xale yi nga xamante ni génn nañ àdduna démb ci manifestation bi. Mu nekk loo xam ne le seul et unique responsable mooy Macky Sall ak ñi mu àndal, police am ak gendarmerie am, muy Moussa Fall bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko nommé. Nga xamante ni Abdou Aziz Ndaw, colonel Abdou Aziz Ndaw, bindoon na ci livre am Pour l'honneur de la gendarmerie ne pour ses propres intérêts jaral na ko mu rey nit. Ak police am ak ñi mu àndal, ministre de l'intérieur am ak Antoine Diome, ñoom daal ñoom ñoo Taxawu Sénégal di semer la terreur, di xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef. Manifestation nekk un droit constitutionnel, ñu def ko ci constitution bi, article 8, ne kenn ku nekk boo amee lu la naqari da ngay génn nga manifester, nga yëgal ko autorité bi, autorité administrative bi quoi, préfet wala sous préfet. Boo amee lu la neex tamit kazalika. Léegi Macky Sall ak ñi mu àndal, nit ñi bëgg a manifester, ñu ne leen du ngeen fi manifester, ba rey encore suñu ñetti doom, ginnaaw bu ñu reyee woon ci mois de mars 2021 suñu 14 xale, te ubbi wuñ ci enquête. Te xam naa ne bii tamit noonu lay demee, parce que jàpp na ne moom bépp manifestation boo xam ne Ousmane Sonko bokk na ci rek, ku ci dee yow yaa perte. Te jàpp nañ ni ñiy génn di manifester yëpp Ousmane Sonko ñu moo tax. Te gis nga bépp sénégalais boo xam ne yow citoyen sénégalais nga gis ne ki la jiite ni muy doxalee jaarul yoon, fu mu jëmee réew mi baaxul, mais boo amee lu la métti da nga am droit nga manifester. Ousmane Sonko ooteeg ñàkk ooteeg yëpp moo ci yem. Mais heure bu opposition bi ootee, ñu ne Ousmane Sonko moo oote, Ousmane Sonko la ñuy ciblé, moom la ñuy saaga. Suñu rayee nit ne Ousmane Sonko moo tax nit ñooñu dee, kon suñu yoon nekku ci. Ku dee ci manifestation bu Ousmane Sonko oote yaa xam, te moom moo leen rey. Billahi wallahi watallahi, Macky Sall, su fekkee ne suñu doom yi ngay jàpp di rey ci sa bànneexu bakkan pour bëgg a éterniser wu ci pouvoir bi, yàgg sa saay-saay si nga àndal, su fekkee ne tu vas pas nous le payer, billahi wallahi watallahi man dinaa xàcc. Yaa ngi toog di def sa ay yu bon, ànd seeg sa ay nit ñu lay jay, parce que ñoom it dañoo def lu bon comme yow, parce que ñoom ñëpp tey day ragal nañ nga jógee fi tey président Ousmane Sonko ñëw toog, parce que xam nañ seen bopp, xam nañ seen bopp. Xam nga janax heure bu gisee muus dafay daw. Loolu moo leen dal ci président Ousmane Sonko, parce que xam nañ ne dafa jub, xam nañ ne lu ñu def ci ay malversation, heure bu toogee ci bopp réew mi kenn waxatu leen, dina nangu seen alal yi, te ñoom ñëpp ci kaso ga lañ jëm. Loolu moo tax nag ñu lëkkaloo ak Macky Sall, jàpp ne Ousmane Sonko mii dañ ko war a fagaagal, Ousmane Sonko warul nekk dara ci réew mi. Ñoom ñëpp seen bakkan yi lañ ci teg. Képp ku ànd ak Macky Sall mu jox la ndomba tànk, def nga ay malversation yoo xamante ni laa la wax, bu Ousmane Sonko ñëwee du baax ci yow. Moo tax tous les moyens sont bons pour ñu fagaagal Ousmane Sonko. Ba pare xam nañ ne Ousmane Sonko heure bu ootee manifestation moom ñu àndal réussite lay am. Moo tax mu jaral leen ñu interdire manifestation bi, di layee ay lay yoo xamante ni ay fen la, ay trouble à l'ordre public. Ana trouble à l'ordre public? Ay pré campagne, ay article L xawma ñaata bu code électoral bi, loolu yëpp ay fen la. Fii kenn mosu fi oote manifestation boo xamante ni manifestation sanglante lay nekk, wala manifestation boo xam dañuy ñëw naan dañuy toj di taal. Dañoo oote une manifestation pacifique pour wax li nga xamante ni moom moo ñu naqari ci suñu réew, parce que réew mi ñu ñoo ko bokk. Kenn ku nekk am nga droit boo amee lu la naqari nga taxaw wax ko. Macky Sall barricade place de la nation, barricade buntu kër Ousmane Sonko, ne kenn du fi manifester. Mais li mu déployé ci ay forces de l'ordre, est-ce que bu ñu autorisé woon marche bi dina ko déployer? Est-ce que suñu doom yi dee tey Bu ñu autorisé woon marche bi, est-ce que dinañ dee? Te marche bi nga xamante ni moom moo mujjee am, manifestation bu 8 juin bi, mais boobu manifestation pacifique la. Leader yi ñëw nañ, manifestants yi ñëw, leader yi kenn ku nekk jël kàddu wax li leen naqari, ñi yore seen ay pancarte, ñi yore seen ay drapeau. Bi ñu paree dañoo nettoyer place bi ba mu set wecc. Loolu patriote moo koy def ak koo xamante ni jàmm la bëgg. Waaye ñu interdire manifestation bi ak moyens yu ñu ci def yëpp, seen ay chars de combat yeeg seen matériel de répression, coono bi force de l'ordre yi daj di xeex ak manifestants yi, station bi ñu taal Colobane, ñi dee. Mais loolu lan moo ko jar? Loolu kañ autoriser ko woon moo gën. Te Macky Sall dafa nekkut sax koo xamante ni dafa war di autoriser ay manifestations yi ñàkk autoriser, parce que amu ci droit. Sénégal, c'est un pays de démocratie. Suñ constitution bi moo tiim ñëpp, comme ni alxuraan tiimee jullit ñëpp, ni bible tiimee chrétien yëpp, ba lépp loo xam ne bind nañ ko ci amul, c'est-à-dire amul nangam wala nangam, da nga koy jëfee. C'est à respecter, c'est à exécuter. Macky Sall, constitution bi moo ko tiim. Nul n'est au-dessus de la constitution. Amul benn nit bu am maqaama ci Sénégal, muy Macky Sall, ku manti doon ci Sénégal, kuy tere manifestation. Manifestation, c'est un droit constitutionnel. Gis na nag mbooloo mi ñëwoon keroog le 8, gis na sénégalais yi déterminé wu nañ, gis na ne sénégalais yi vomir nañ ko moog ñu àndal. Moo tax mu bañ ay rassemblement, parce que fekk rassemblement yi mu ngi am rek, xam na ne kat moom gars yi bés bu ñu jógee pour dal ci kawam ci troisième mandat yam bi day yomb, parce que xam na ne nit ñi dañuy mobiliser wu. Nit ñu bëri ñooñu muy gis da koy tiital, da koy traumatiser. Moo tax muy mate nit ñi, di jéem a napp nit ñi, ànd ci ak Moussa Fall ak directeur police am ak Antoine Diome ak ñu mu àndal ñëpp, ñoom ñëpp. Waaye il faut ngeen xam benn affaire: seul le peuple est souverain, force restera au peuple. Yéen yéen doon génn di napp nit ñi naan ay force restera à la loi, waaye force restera au peuple. Heure bu Ousmane Sonko génnee wax nag, naa fekk yi commencé naan Ousmane Sonko dafa bëri fitna. Ngir Yàlla, xam ngeen fitna bi fu muy jógee. Bàyyi leen naa fekk lillahi wa rasuli, te wax dëgg te Yàlla tax. Kuy tooñ ñëpp xam nañ ko. Situation yi am Sénégal, situation chaotique yi yëpp, xam ngeen fan lay jógee. Ci Macky Sall lay jógee, moom mi nga xamante ni il est omnibulé par le pouvoir. Li mu bëgg mooy agrippé wu ci pouvoir bi, parce que pétrole feeñ na Sénégal, gaz feeñ na fa. Mu am ñu mu représenté biir Sénégal pour jox leen suñ pétrole beeg suñ gaz, jot na leen ko jox ba pare, en complicité ak Franck Timis ak rakam Alioune Sall. Ñuy jaay suñu pétrole ak suñu gaz 6 000 milliards, séddoo ko ñoom i nen. Ñi mu àndal ñëpp ay saay-saay lañ. Kenn ku ci nekk rek lekkal nga Sénégal alal joo xamante ni tey waroo woon a nekk sa kër di fa yeewoo, kaso nga waroon di yeewoo. Loolu moo tax ñoom ñëpp nag ñu xam ne Ousmane Sonko mi ku jub la, ku baax la, te bu ñëwee dina leeral ñëpp, dina leeral lépp. Ñu ne Ousmane Sonko mii nañ ko fagaagal. Yow jaadu na nga ñëw buntu kër jàmbur? Ban droit la Macky Sall am bay ñëw buntu kër jàmbur di fa indi ay force de l'ordre, ñuy barricade buntu këram ba doomam bëgg a jàng, bëgg a dem jàngi, mënul jàngi, mu bëgg a dem jumaa, ñu tere ko ne ko doo dem jumaa? Léegi maa ngi xaar nag nitu diine yi nekk Sénégal, ñoom ak ñi nga xamante ni ñoom nee nañ ay imam la ñoo ak ay oustaz, suñu waxee ñu ne ñoom dañoo neutre. Te man, pour man, représentant Yàlla ci kaw suuf warul neutre. Neutre mooy naa fekk rek, mooy muzabzabin boobu noonu bu Yàlla di wax ci alxuraan, loolu égal neutre. Gis nga dëkk boo fa nekkee, nga amee fa baat, amee fa kàddu, da ngaa war a am courage. Boo gisee nit di tooñ, nga jàkkaaroog moom na ko yaay tooñ, nekkoo ci dëgg tey, nekkoo ci dëgg ëllëg. Nit ku màndu noonu lay def, loolu mooy màndu te. Mais gis nit koo xamante ni dañoo dajale suñu doole jox ko ko, muy dóore, di tere ay manifestation, di xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef.
Nit ñi am droit bokk ci élection, mu ne du ngeen fi bokkee ci élection. Sénégalais yi am droit tànn ñu leen neex yóbbu leen Assemblée nationale. Sénégalais yi am droit tànn ñu leen neex pour ñu nekk seen président. Sénégalais yi am droit tànn ñu leen neex pour ñu nekk seen ay maire, seen président conseil départemental. Macky Sall taxaw di xañ sénégalais yooyu noonu ne leen du ngeen fi voté lee ñii parce que dama leen di éliminer. Def na ko ci élection présidentielle yi, éliminer ñoom Abdoul Mbaye, ñoom Malick Gakou, Pape Diop, Hadjibou Soumaré, ay kilifa yu mag yoo xamante ni dañoo amoon droit pour participer ci élection, mu ne leen du ngeen fi participer, tànn ay candidats yam. Élection locale yi ñëw, mu defaat la même chose, jox instruction l'administration territoriale bi, préfet yi ak sous préfet yi, ne leen dee leen invalider liste Yewwi Askan Wi. Ñu invalider Yewwi Askan Wi ci département yu bëri ci Sénégal. Loolu jaadu na. Ñu ñëwaat ci élection législative yi nii, ñoom ci seen bopp waa Benno Bokk Yaakaar ñoom la ñu waroon a invalider seen liste. Antoine Diome ne daf leen di sauver. Bi ñu joxee seen parrainage yi, nombre bi dafa ëpp. Léegi nag mu génnee benn arrêté ne léegi nombre bu ëpp bi amatul benn sens, léegi considéré tuñ ko, notifié wu leen dara, ne leen seen nombre dafa ëpp, respecté wuñ parité bi seen liste nationale bi, teglante ñaari jigéen, notifié wu leen dara. Mais nag Yewwi Askan Wi ñoom lañ ciblé, ñoom def nañ erreur. Mais ay affaire parrainage moo xam ci Benno Bokk Yaakaar, moo xam ci Yewwi Askan, moo xam ci ñoom Bougane, moo ñoom Fadel Barro, ñoom Serigne Mboup, maanaam parrainage ak ay parité moo warul tax ñu naan dañuy rejeter liste jàmbur. Parce que moom li mu ci jublu woon mooy ndëgg sërëx yi muy teg ni piège am yi yëpp pour opposition bi la. Far moom il est tombé dans son propre piège, ba pare mu dëgg ci tànkam. Antoine Diome jàppale ko ci parce que moom moo ko fa teg pour mu koy defal sale boulot ak waa DGE. Paa yu dee yooyu noonu nga xam ne léegi ñu dee, waa conseil constitutionnel yooyu noonu, paa yu xobidaas yooyu nga xam ne alal la ñuy jaamu. Macky Sall jox na leen alal ñuy lekk riba ñoom ak seen njaboot. Ñoom it ñu jàppale Macky Sall ci lu mu bëgg pour invalider liste nationale bu Yewwi Askan Wi seen ay titulaire, parce que Ousmane Sonko moo nekk à la tête. Kon li am démb ba ñaar ñetti xale deeyaat ci conseil constitutionnel, am nañ ci part de responsabilité ginnaaw Macky Sall, te dinañ ko layoo ak sénégalais yi bu ñu deeyee, dinañ ko layoo ak Yàlla. Billahi wallahi watala, xam naa ne nag gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonent, nguur lañ gëm, àdduna lañ gëm, alal lañ gëm. Dañuy mbuboo ne ay jullit lañ rek, mais gëmuñ sax Yàlla, parce que yenn yi ku gëm Yàlla jomb na def loolu. Même boo gëmul Yàlla sax nga gore rek, am éthique, parce que am na ñoo xamante ni ay athée lañ, mais dañu am ay valeur, am ay éthique. Am yoo xam dañ koy jomb def, dafa am yoo xamante ni c'est inhumain, dafa am yoo xamante ni doomi aadama du ko def. Des fois da ngay gis tubaab boo xamante ni def naa la man athée la, mais dafay yore jikko yoo xamante ni ak valeur yoo xam ne, mais yooyu yëpp diine daf ko santaane, muy diine l'islam ak christianisme ak ay judaïsme ak yëpp. Un homme doit être humain. Nit gis nga bu yorul yenn qualité yi, yenn jikko nit yi, moog mala yi ñoo yem. Ñun mala yi lu ñuy séparer ak ñoom ak lu ñuy différencier ak ñoom, lu ñuy différencier ak ñoom mooy xel ak yenn jëf yi. Xam nga mala tey mën na ànd ak moroomu malaam ñëw ba ci benn jardin wala ci mbedd mi di fa sëy wala di fa dem toilette, mais loolu doomi aadama su ko defee dañ naan kii est-ce que wér na? Mala du sol yére, du sol tubéy, mais doomi aadama bu defee taatu nen di dox ci mbedd mi dañ naan kii dafa dof, àndut ak sagom, àndut ak xelam. Kon loolu moo ñuy différencier ak mala yi, les animaux. Moo tax nit am na yoo xam ne dañ kaa war a jomb te xam ne kullu man alayha fanin, lépp loo gis ci àdduna dafay jeex, te dee dafay bette. Bal tatihim baxtatan, dafay bette. Xul innal mawta allazi tafiruna minhum fa innahu mulaqikum. Fu nekk mën na dajeek yow. Léegi alal ji ngay jël ñu la ciy jënd, alal ji tax ngay def sale boulot, est-ce que wóor na ne yow di nga ko lekk ba mu jeex? Soo dee bàyyee ko sa njaboot, bàyyee leen safara, fii butunihim naaran, seen biir yi safara moo ciy nekk. Lan moo ko fi jar?
Lan moo la teree diiñ? Lan moo la teree am ngor? Defar sa carrière ba mu rafet, bu ëllëgee histoire bind sa tur, ñu lay jàngale ci école yi, xale yi def la référence, comme Cheikh Anta Diop, comme Mamadou Dia, comme ñi fi jaaroon, ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne c'est des héros. Macky Sall, fi may jeexale, li nga bëgg mënta nekk. Amoo droit ci troisième mandat. Li ngay def nii yëpp troisième mandat moo tax. Dégg naa CEDEAO xawma daal benn sommet bu amoon boo xamante ni ay pays africains, Afrique de l'Ouest, ñoom ñoo dajee ne léegi dañuy signer ne troisième ne affaire limitation de mandat daal, il faut ñu signer ko, ñëpp respecté ko quoi. Dégg naa ñu ne ñoom duñ ko signer, waa Sénégal. Waa léegi li may laaj Macky Sall mooy référendum bi ñu yóbbu woon en 2016, mooy révision constitutionnelle bi, suñu milliards yi ñu ci defoon, léegi ban sens la am? Léegi yow sa livre bi nga bindoon, Sénégal au cœur, ba bind ci ne yow mandat bi nga nekk mooy premier mandat, bu ñu la falaatee 2019 mooy sa deuxième et dernier mandat, te livre la nekk. Waaye fàtte naa ne yow doo am gàcce, doo rus, amoo looy jomb, parce que doo nit, amoo looy jomb. Te bi ngay oote révision constitutionnelle bi, lan nga waxoon? Da nga ne troisième mandat bi dafa indi woon problème ak Ablaye Wade ba 11 personnes dee ci, dont Mamadou Diop étudiant, yàlla na ko yàlla yërëm, ak Fodé Ndiaye policier ak yeneen nit. Moo taxoon nga indi révision constitutionnelle bi, fekk ci constitution bi la durée du mandat présidentiel est de 5 ans renouvelable une fois. Nga ñëw yokk ci si article 27 bi: et nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Yow yaa ko wax. Léegi loolu yëpp nga bëgg ci génnaat parce que am na ñu la ngemb, tubaab bi ngemb nañ la pour nga représenter leen Sénégal, éterniser wu ci pouvoir bi. Te pourtant ñoom kenn xalaatu fa wax ay waxu deuxième mandat, troisième mandat, autant pour moi. France kenn xalaatu ko fa. Do maanaam xam nga nit bala ngaa wax dara sax day fekk nga xalaat ko. Maanaam amul kenn kuy xalaat def plus de deux mandats en France, amul kenn kuy xalaat def plus de deux mandats aux États-Unis. Waa léegi lu tax ñun ñu nar a nekk ay mbaam yoo xam ne ñun daal ñun lu baax daal duñ ko bëgg, ñun daal lu bon rek la ñuy bëgg? Lu tax mënuñoo jéem a mel ni ñoom wala ñu gën leen sax ñoom ci wàllu démocratie, ci wàllu bonne gouvernance, ci wàllu transparence, ci wàllu équité, ci wàllu séparation de pouvoir, véritable séparation de pouvoir? Lu tax loolu? Ñun daal dañuy gën di dellu ginnaaw rek. Après 62 ans d'indépendance, ñu ngi ci ay coowu élection, ay fichier électoral, ay éliminer ay nit ci kan ci élection. Ba léegi génn guñ ci loolu. Kañ la ñuy génn ci loolu? Réewu africain yu bëri sax dépassé nañ ay crise électorale, ay Ghana ak ay Nigéria, ay Cap-Vert. Cap-Vert fu mu nekk nii, sur le plan de la bonne gouvernance ak transparence, raw nañ ñu bu yàgg. Danañ organiser élection ba élection yi jeex, Sénégalais yi sax duñu yëg ne Cap-Vert am na élection. Ku nekk da ngay ñëw def sa ñaari mandat, dem sa yoon. Niger, même chose. Delloo nga ñu ginnaaw, Macky Sall, amel nga ñu àq. Coono bi ngay teg Sénégalais yi ak fitna bi ngay teg Sénégalais yi, maa ngi ñaan Yàlla, ginnaaw xeex bi ñu nar a xeex ak yow, jaamaarloo bu ñu nar a jaamaarloo ak yow ci domaine yëpp ak plan yëpp, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na la Yàlla alag, Yàlla na la Yàlla toroxal yàgg ñi nga àndal di toroxal Sénégalais yi. Coono yi nga teg Sénégalais yi ak toroxal yi nga toroxal ñenn ci Sénégalais yi nga xam ne ay bañkat lañ, Yàlla na la ko Yàlla wan ci nu mu gën a ñaawee, ci nu mu gën a bonee ak ci nu mu gën a gaawee. Parce que addu'a u silahul mu'minin, julit ñaan mooy gàllaajam. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na la Yàlla alag, Yàlla na la Yàlla toroxal yàgg ñi nga àndal ñëpp, ndax ay nit ñu bon ngeen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.